Fi mu ne bëri mbirum Adji Sarr ak Sonko.
Waaw.
Bu fi juge bu normal, bu fekkoonte ne juge bu baax am na Sénégal.
Waaw.
Benn bu Adji Sarr ñëwee da ko naan: "Hey, waxoo dëgg, demal fooy." Wala bu Sonko naan: "Non, dañ may complot nangam", ñu ne ko: "Demal, boo demee juge baa nga fa, boo demee lu mu wax ñu dégg." Kon kenn du dee.
Déedéet.
Waaye xam guñ xam ne juge bu baax amu fi, looloo tax nit ñi gënal seen bopp di faj ba dee, ba 14 dee ci. Bërki démb lii fi am, justice juge bu bon a ko def.
Lan fi?
Kon lii mooy ñett ñii dee. Bërki démb.
Ah, juge
te Sénégal bu fekkonte ne juge, dama ne la Sénégal ñun justice dañoo yëgoon ne du ñuy xar, du ñuy bëy. Dem dajaloo tëgg ay constitution ngir bañ a nekk xar, bañ a nekk bëy.
Waaw.
Doo nekk ay doomu aadama. Biñ leen falee nag, ñoom dañoo dem ba jàppee ñu ay xar, jàppee ñu ay bëy. Parce que bu 14 personnes mënee dee Sénégal daaw, tey jii 3 fekk si waat leen ba 4, muy 17 personnes, 18 personnes yu dee.
Waaw.
Amul jugement, amul kuñ jàpp, amul ku ñuy àtte, amul ku ñuy joxañ. Léegi daal Sénégal da ngay dox dox, ñu fetal la nga daanu dee, ñu gas suul comme aw bëy wu dee.
Waaw.
Su fekkee nag léegi noonu ay bëy lañ, ñun mérito wuñ ay am ay juge ak magistrat. Billaahi saa jóogu bu juge yëpp jaaree yoon.
Waaw.
Macky Sall gën a jub aw ab régal. Fan lay jaar ba jalgati?
Waaw, dëgg la.
Ah, bu fekkente ne juge yi dañuy dem ay carrière la ñuy sees, bëgg a dem ay cour suprême ak ay conseil constitutionnel, loolu lañ bëgg. Moo tax ñu dem ne yàcc yàccaaral. Yow defe nga ne article 22 lim wax mooy ab magistrat wërta politique.
Waaw.
Même bu fekkonte ne dafa dem ba génn ci magistrature bi sax, amul droit politique. Antoine Félix Diome lim nekk ci réew mi du politique. Waaye Yàlla nag moom kenn moomu. Kenn mënuñoo tee ñaan siis yu bon yi nekk ci réew mii. suñu borom Alag leen.
Yàlla alag leen.
Waxuma ay alag yii de.
Ban façon?
Yàlla moo leen xàmmee, xam leen, xam ñi ca jub ak Yàlla xàmmee na leen, xam na leen, xam na ñi ci jub ak ñi jubut.
xam na leen, waaw.
Ñi ci jub, Yàlla na leen Yàlla dëgëral, waaye ñi ci jubati, Yàlla na leen Yàlla teg alkanay yaram ak alkanay xol ak alkanay jëmm joo xam ne maanaam da leen di topp ba seen biir bàmmeel.
Topp leen.
Maa ngi koy ñaan ci doole Sëñ Tuubaa, te danaa ko def ak bëccëg. Bu dul àjjuma suba ji sax di jee, parce que lii dafa yomb trop. Nekk fii sëñ bi signé.
Dafa yomb. Waaw.
Waat.
Waaw.
Ne am magistrat nga.
Waaw.
Ah, làqatu ci ginnaaw ab état. Lépp luy rey askan wa ak di delloo gannaaw askan wa, buñ ko wootee nga ñëw signé leen ko dem toog. Te bu ñu waxee nga naan ñun ay kilifa lañ, dañoo méngoo. Barke Alxuraanul karim, bari na fii magistrat yoo xamante ne buuju maan yi leen gën 100 000 yoon.
Buuju maan.
Ñoo leen gën ci réew mi, parce que buuju maan bi ñu ñàkkee dem na ca mbalit ma di wut lu mu lekk.
Waaw.
Mais ki nga xam ne daa tiim ñam wu dagan ba noppi préféré lekk mëdd, kooku buuju maan la gën a gore.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Dafa am loo xam ne dañ ko war a waxtaane te muy dëgg.
Muy lan?
Sénégal koo wax mu ne dëgg amu fi.
Waaw.
Yoon amu fi. Waaye li ñu xañ yoon kenn du ko wax.
Muy lan?
Parce que ñëpp ko ragal a wax. Gis nga, boo demoon tey jii Donald Trump.
Waaw.
Bi mu ñàkkee toog Maison Blanche boobu ne moom du génn du génn palais bi.
Waaw.
Ñu wax wax ñi ne du génn. Bu amoon juge bu bon, da koy fay ay milliards, mu ne ko waaw, am na article sax bu wax ne nangam ak nangam, toogal. Su ko defee mu nekk loo xamante ne day dagan. Boo demee fii Macron barki démb gagné, dem na élection législative présidentielle, premier tour, deuxième tour.
Waaw.
Xam na ne Mélenchon mii sonal na ko, te buñ demee élection législative dina demee nii mu demee. Mu gis ko, xam ko. Su fekkoonte ne fii Macron gis na France juge bu bon, da koy fay, mu fexe ba ne ko: "Mélenchon, yow kat saw kayit baaxut, wala da ngaa doublé, wala da ngaa nangam, wala da ngaa nangam", wax ba tëj ko, ba téye ko ba du bokk. Xel xalaatut maanaam mag mela, maanaam nit ku bëgg a bokk ci élection France.
Waaw.
Wàccoog yoon, ñu naan la fii la dugg ak fii la jaar, dégg nga. Bi mu demee ba bañ gañe ko élection yi jàll, nga xam ne dafa am majorité relative.
Waaw.
Su fekkoon ne juge bu bon am na fa, da koy fay na ko sensellement note yi wala sensel PV yi jóge ci bureau de vote yi. Waaye dafa xool France ba xam ne France amul juge bu bon, looloo tax Macron mënu ko. Fii ci Sénégal nag, maanaam Macky Sall ku mu bëgg a tëj, da lay tëj, te ku mu bëgg a tijji da lay tijji, te Macky Sall mënta tëjum picc, mënta tëjum picc.
Waaw.
Bu dul dafa ger ab juge teg ko ci wetam di ko fay mu koy defal li mu bëgg. Looloo tax Macky Sall mën a tëj ñi muy tëj, di leen tijji. Te sénégalais yi dem nañ ba xamal ko seen bopp, ba ci suñ kilifa diine yi.
Waaw.
Macky Sall kum jàpp.
Maanaam dañuy romb juge bi nii ne ko yow doo ci dara. Dañ laa jënd fay la képp ak al toppe nga. Dem ca Macky Sall daan ko bàyyi ko waay. Bu Macky nee waa dinaa ko bàyyi, après daal di manipuler juge bi, juge bi bàyyi. Kon loolu dafay wane ne Sénégal maanaam juge yi ak procureur yi ak magistrat yi ñoo yàq réew mi.
Ñoo yàq réew.
Ñoo ko yàq. Waaw.
Juge yi.
Ñoo ko yàq. Parce que gis nga Sénégal dañu, man damay faral di théorie ne boo baaxee te nekk ci dëkk bu justice ba baaxut, sag baax gi du baax. Parce que justice ba dana la bonaaleel. Soo bonee, bonal ba gën a bon. Macron, Donald Trump, ñoo Macky Sall dong nga yem, ay politiciens lañ rek. Macky daa nekk ci biir juge yu bon, mën a appliquer li muy def. Ñoom Macron nekk ci juge yu baax, mënuñu appliquer seenu mbon. Dégg nga?
Waaw.
Kon nag ñun dëgg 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 problème bi du Antoine Félix Diome, du kenn, magistrature yi la.
Ah.
Te magistrat yi, su fekkoonte ne député dañoo tooñ, dañ naan cell, bu élection yi jotee ñu folli la. Dégg nga? Suñ gisee ku baax ñu fal kooka. Président bu la fiy fontoo 2024, bu la neexee nga folli ko, falaat keneen. Am nañ ci po am nañ yoon ci ñoom. Magistrat nag ak juge yi fi nekk, magistrature bi, ñun mënuñu leen a folli. Mënuñu leen a fal. Amoo foo mën a jaar ba wax ak ñoom. Liñ lay def amul compte buñ la ci rendre. Fexe nañ ba duñ dugg kaso, fexe nañ ba kenn du leen plainte. Maanaam ba pare toujours ñi ngi jàpp dëkk bi di ko jalgati.
Déedéet.
Il faut kon ñu xam ne ñoom nañ nekk ay nit, jàppe ñuy nit, wala ñun am na lu ma xalaat man. Waaw, am na lu ma xalaat de.
Loo xalaat?
Démb bi ñuy tëgg bool yi, man xalaat naa. Gis nga magistrat yi, man damaa bëgg a woote ab bëccëgum ñaan Yàlla.
Bëccëgu?
Ñaan Yàlla ci ñoom.
Pour ñaan Yàlla.
Ñaan Yàlla kay mooy joxe tabat yadaa yi, maanixo yi, musilu yi, bax-baxaa yi, warada yi, fa boxitale si kafara yi, jalaal yi, def ci dog yu foor yoo xam ne xam nga lu ñu ciy ñaan Yàlla. Bépp juge bu nekk Sénégal gii di lekkub ger, di lekkub neexal, di làqatu ci Macky Sall, di jéem a seere carrière bay jël li askan wi moom nga di ko delloowaat, wala daal juge boo xam ne la nga waatoon ci ni ko statut magistrature jàngalee ca article 9 booy dugg, waat ga nga waat, article 10 ñu bind ko ci PV boole ko ci say këyit, nga xam ne yaa ko waat. Yaa waat ne du ma def mukk loo xam ne dana wute constitution bi, lépp lu may def sama intime conviction laay def. Kenn du ma jënd, kenn du ma ger. Yaa ko waat de. Ñu bind ko ci PV, dugal ko ci sa dossier. Képp koo xam ne am magistrat nga fii ci réew mi te la nga waatoon nekkatoo ca, Yàlla na la Yàlla xalak, xalak alkaanay xol, alkaanay xel, alkaanay yaram. Waaw, bu dee da ngay dem ci Macky Sall mu lay joxub xaalis ngir moo tax ngay jaay suñu askan alal jooju, Yàlla na ci sa càngaay bokk. Ñu ko ñaan Yàlla. Oui, bu fekkee Macky Sall da lay joxub xaalis nga di ko denc naan boo lëggee samay doom lekk ko, bu njaboot gi tekki Yàlla boo ko fekkee. Waaw, juge bu bon. Loolu lañ leen war a ñaanal nag. Fi mu ne bëri mbirum Adji Sarr ak Sonko. Bu fi juge bu normal, bu fekkoonte ne juge bu baax am na Sénégal, benn bu Adji Sarr ñëwee da ko naan hey, waxoo dëgg, demal fooy. Wala bu Sonko naan non, dañ may kompaloo nangam, ñu ne ko demal, boo demee juge baa nga fa, boo demee lu mu wax ñu dégg. Kon kenn du dee.
Déedéet.
Waaye xam guñ xam ne juge bu baax amu fi, looloo tax nit ñi gënal seen bopp di faj ba dee, ba 14 dee ci. Bërki démb lii fi am, justice juge bu bon a ko def.
Lan fi?
Kon lii mooy ñett ñii dee bërki démb.
Ah, juge
Te Sénégal bu fekkonte ne juge, dama ne la Sénégal ñun justice dañoo yëgoon ne du ñuy xar, du ñuy bëy. Dem dajaloo tëgg ay constitution ngir bañ a nekk xar, bañ a nekk bëy. Doo nekk ay doomu aadama. Biñ leen falee nag, ñoom dañoo dem ba jàppee ñu ay xar, jàppee ñu ay bëy. Parce que bu 14 personnes mënee dee Sénégal daaw, tey jii 3 fekk si waat leen ba 4, muy 17 personnes, 18 personnes yu dee. Amul jugement, amul kuñ jàpp, amul ku ñuy àtte, amul ku ñuy joxañ. Léegi daal Sénégal da ngay dox dox, ñu fetal la nga daanu dee, ñu gas suul comme aw bëy wu dee. Su fekkee nag léegi noonu ay bëy lañ, ñun mérito wuñ ay am ay juge ak magistrat. Parce que billaahi saa jóogu bu siis yëpp jaaree yoon. Macky Sall gën a jub aw ab régal. Fan lay jaar ba jalgati?
Waaw, dëgg la.
Ah, bu fekkente ne juge yi dañuy dem ay carrière la ñuy sees, bëgg a dem ay cour suprême ak ay conseil constitutionnel, loolu lañ bëgg, moo tax ñu dem ne yàcc yàccaaral. Yow defe nga ne article 22 lim wax mooy ab magistrat wërta politique. Même bu fekkonte ne dafa dem ba génn ci magistrature bi sax, amul droit politique. Antoine Félix Diome lim nekkee ci réew mi du politique.
Waaw.
Ah.
Doy na waar.
Barki démb bi mu pertee fii meeru Khombole gi. Kan moo fa nekkoon? Ah, politique la def bay naaw.
Ah, defi miti nag lu ne mu dugg ci tey jii, te loolu yoon da koo tere. Dégg nga? Il faut ñun. Maanaam magistrat yi bu doon soxoruñ nag. Soxoruñ bënuñu, bu doon tane lu ñuy fa lu ñuy wate la. Ñu bàyyi ba wate yee ñëw. Bu doon ko ñuy dàq la, ñu dàq leen. Yaa may dégg? Bu doon lu ñuy dàq, ñu dàq leen. Bu doon lu ñuy wate, ñu wate ko. Bu doon luñ mën a bindi leetar, ñu defu PV dem yóbbul leen ko. Mais ñun dañ leen a fal. Ñu nekk fi di taal réew mi, di rey askan wi, ba pare buñ ñu reyee dara duñ ci fekk. Di lekkub ger, di lekkub neexal. Ñi ko ciy def.
Waaw, ñi koy def.
Ñi ko ciy def. Yàlla na leen dañuy man de danaa ko joxe, xaw ma nit ñi danañ ma gëm niñ gëmee Sonkoom déet. Waaye danaa joxe doog ñu toog ci genn bëccëgug àjjuma ñaan ci suñ borom. Magistrat bu fi nekk te jub te nekk ca la nga waatoon, yàlla na la Yàlla dëgëral, yàlla na la Yàlla may jàmm, la ngay jëlee ci askan wi Yàlla barkeel ko. Waaye magistrat bu génn ca la nga waatoon, di lekk ger, di lekkum neexal, di jël ay décision politique, Yàlla na la Yàlla xalak.
Alak.
Waaw, loo amee ci li ngay trian, boo ko jëndee oto Yàlla na daanu, boo ko takkee jabar Yàlla boo ci mën dara. Barke Seexul Xadiim.
Boo takkee jabar nga ne Yàlla boo ci
Boo ci mën dara. Billaahi wallaahi, ndax alal loolu dong lañ koy doyee. Gis nga Sanjoogu. Waaw. Ñu dëgg. Dafa am loo xam ne Sénégal koo wax ma ne ñemewu ma ko wax. Man de danaa ko wax. Dëkk bii, justice bi day politique. Loolu mooy dëgg. Décision bii CEDEAO ñu jël léegi. Maanaam benn yoon boo xam ne magistrature bi dara dana fa jóge lu arrangé wut APR doo ko gis. Buñ demee ba nangu am naan liste suppléant ak liste proportionnelle, di ko valider. Xam nga ne loolu kenn loolu maanaam dem mitinu APR sax moo ko gën a politique.
Waaw waaw
Sol marron bees dem mitin, looloo ko gën a politique. Ñoom dañoo politique. Ñun nag mënuñu ci yéen dara. Waaw. Déere mënuñu ko ci yéen. Waaye nag ñun menacé wuñ kenn, dewuñu ko kenn di ko dóor, waxuma loolu. Karuñu otob kenn, waxuñ ma loolu. Saagawuñ kenn, waxuñu loolu. Waaye Yàlla nag moom kenn moomu. Kenn mënuñoo tee ñaan siis yu bon yi nekk ci réew mii. suñu borom Alag leen.
Yàlla alag leen.
Waxuma ay alag yii de.
Ban façon?
Yàlla moo leen xàmmee, xam leen, xam ñi ca jub ak Yàlla xàmmee na leen, xam na leen, xam na ñi ci jub ak ñi jubut.
Xam na waaw, Yàlla moom xam na leen, waaw.
Ñi ci jub Yàlla na leen Yàlla dëgëral, waaye ñi ci jubati Yàlla na leen Yàlla teg alkanay yaram ak alkanay xol ak alkanay jëmm joo xam ne maanaam da leen di topp ba seen biir bàmmeel.
Topp leen.
Maa ngi koy ñaan ci doole Sëñ Tuubaa, te danaa ko def ak bëccëg. Lu àjjuma suba ji sax di jee, parce que lii dafa yomb trop. Nekk fii sëñ bi signé.
Dafa yomb.
Waat. Ne am magistrat nga. Ah. Làqatu ci ginnaaw ab état. Lépp luy rey askan wa ak di delloo gannaaw askan wa, buñ ko wootee nga ñëw signé leen ko dem toog. Te buñ waxee nga naan ñun ay kilifa lañ, dañoo méngoo. Barke Alxuraanul Karim, bari na fii magistrat yoo xamante ne buuju maan yi leen gën 100 000 yoon.
Buuju maan.
Ñoo leen gën ci réew mi, parce que buuju maan bi mu ñàkkee dem na ca mbalit ma di wut lu mu lekk.
Waaw waaw
Mais ki nga xam ne daa tiim ñam wu dagan ba noppi préféré lekk médd, kooku buuju maan la gën a gore.
Waaw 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 waaw.
Billaahi wal kitaabi, am na ñoo xam ne ñu ngi fii di agressé, xaaju salaire magistrat yi buñ ci jotoon, duñ agressé kenn. Te magistrat yi ñu ngi jot li ñuy jot ba noppi di agressé loi bi bis bu nekk. Te li ma wax ni kenn du ko dindi.
Journée ñaan alak.
Journée ñaan alkanay siis yu bon yi nekk Sénégal dañ koy def, parce que bu tëggum bool boo demee ba am lu mën a régler, ñaan Yàlla am na lu mën a régler. Te Sénégal, billaahi, bu justice bi jubee Sénégal jub, bu justice bi dëngee na sëñ Mountakha nekk premier ministre, sëñ Mbaye Sy Mansour nekk président, kenn mënta doxal réew mi tant que ndax lépp ci justice bi la waat. Voilà, il faut ñoom ñu honnête. Ñi ci honnête dee ñu suul leen, ñi ci honnête fi di doxal. Waaye sëñ bi, dëkk bi dañ koy foye non.
Cheikh Bara.
Li tax ñu war Sanjoogu, Sanjoogu, li tax ñu war a dee wax naa ko. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax loolu war a am? Ma juge bu honnête lu tax mu war a dee, xam wax naa ko. Ñun ñu ngi ñuy rey. Décision politique yi ñuy jël ci suñ kaw dong la jëmaat.
Waaw, dëgg la de.
Troisième mandat Wade, ab juge ko defoon. Ñaata nit a dee?
Wallaay.
Ah, lépp loo mën a jël ci Sénégal tey jii, ab juge koy def.
Dëgg la.
Juge bi nag, li tax askan wi duñ ko wàññiwaale mooy doo ko gis, doo ko dégg, doo wax ak moom. Moom daal day ñëw jëlu kayitam ne xoos xoos dellu fa mu nekkoon. Dégg nga, réew mi takk di boy, gone yi dee, ñiy wax naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, ñoom ñu ne xew. Man nag waxuma ak Macky Sall. Juge yu bon yii laqatu ci ginnaawam état di politique. Billaahi wallaahi, man danaa woote bisub ñaan Yàlla.
Bisub ñaan.
Boo xam ne kay moom turi Yàlla yu tàng yi woote fitna.
Fitna.
Ak di metital. Ak jinne yeeg rawaan yu bon yeeg xuddaam yu bon yi.
Jinne yi, jinne yi bu leen ci boole seen baax.
Ñëpp a ciy bokk. Takkatoo, mais ku baax bokkoo ci. Man magistrat bu baax bi waxuma ko.
Jinne yi seen kii day ëpp.
Magistrat bu baax bi, kooku Sénégal mënu koo fay. Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Lu mu am Yàlla na barkeel, Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Mais magistrat buy jaay askanam, di jël décision yoo xam ne suñ gone yaa ngi nii di dee ci mbedd mii. Ah, te Sénégal koo seen mu koy tàkk, mu koy taal, dëkku fi.
Jaajëf.
Antoine Diome ñii di taal, Antoine Diome ñii tey nga xam ne coow lépp ci kawam la jóge. Ñaari doom ña nga bitim réew.
Dëgg la.
Moussa Fall mii benn doom la am, ma nga bitim réew. Doo ci gis kenn koo xam ne sa doom a ngi taxawaalu ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ñoo fi nekk nag di jël ay décisions yoo xam ne suñu doom yi di dee ci àll bi, ñu mel ne ay béy sëñ bi. Man loolu dama koy toog ba mu yàgg ma koy jooy.
Waaw.
Nit nan lay deewee? Amul enquête, amul kuñ jàpp, amul kuñ ciblé, gas daal suul, ñëw toogaat naan ku ci dee yaa perte. Luy loolu?
Waaw, xam nga loolu kenn mësu koo gis. Doy na waar de.
Fii na nag waa waxatee ñu dagg TikTok naan sëñ bi daa soxor, soxoruma de.
Waaw.
Barke Seexul Xadim Mbàkke, maa gën a laabir ñëpp. Waaye dama ne am na loo xam ne dafa yomb.
Waaw.
Ñun Danoo demoon jàngi leneen, ñoom ñu jàngi leneen.
Journée ñaan.
Lañ man ña ngi koy tappale luñ man.
Waaw.
Ñun nag kenn mënuñoo tee ñaan Yàlla moom, te danaa ko woote de. Bi gaay wala sëñ daara yëpp nañ ma déglu.
Nga Kañ ngay woote?
Danaa ko woote. Sëñ daara yi nañ ma déglu rek.
Sëriñ daara.
Loolu dafay jar ñu def dog yi ba noppi.
Dog yi.
Parce que ñun ay wif ko la ñuy defar.
Yaa ngi Organiser dog yi kon.
Waaw.
Waaw.
Wif ko kay, allahumma.
Allahumma la.
Yàlla, yow mi nga xam ne yaa xàmmee.
Yaa xàmmee.
Tey fal di folli.
Waaw.
Tey rey di dundal.
Tey rey di dundal.
Képp koo xam ne dangaa ñëw ci buntu suñu buntu buur yii.
Képp Buntu buur.
Tey ab magistrat bu waatoon ne doo lekkub ger, doo lekkub neexal. Nga teggi la nga waatoon. Di dimbali Macky Sall ci loo ko wërta dimbali. Yàlla na la Yàlla xalak. Loolu moom dañ koy ñaan, kenn amu ci garab.
Jërëjëf Cheikh Bara borom alak, nga xam ni fas yéen zizi bu yeboo ngeen moytu Cheikh Bara balaa muy ñëw ak dog yi. Dog yi day nekk ay missile yoo xamante ni bii di nga fi gis juge bu takk jabar du ca man dara, jabar ji di ko kii naan ko fi mu toll nii. Loolu Cheikh Bara nag loolu nag mu ëpp na.
Dama ne waxuma loolu de, dama ne boo sàccee xaalis takk ci jabar.
Waaw. Waaw.
Yàlla boo ko mën.
Boo ko jariñoo, xam nga loolu day nekk yow Cheikh Bara.
Boo sàccee Boo lekkee ger jënd ci oto, Yàlla na daanu.
Xam nga.
Boo lekkee Denc ko naan da nga koy dunde.
Eh, subhanallah. Cheikh Bara. Waaw.
Yàlla na nga ko sangoo ci bàmmeel. Boo denc, boo sàccee xaalis ne boo lekkee ger, li ma wax daal leer.
Cheikh Bara, jeex na.
Li ma la boo lekkee ger denc ko ci sa compte naan samay dooma koy dunde.
Waaw. Waaw.
Yàlla na Yàlla boo fekkee.
Macha Allah.
Barke Cheikh.
Jërëjëf Cheikh Bara borom Zizi. Kon defe naa ni Zizi nag am na ci, xam naa ñi nga xam ne ñël ñi mu wax nag mooy ñi nga xam ni nekkuñu ci li nga xam ne mooy siraatal mustaqim, waaye Cheikh Bara nangu na ni am na ñoo xamante ni bii ñu jub lañ, ñu baax lañ, ñoo xamante ni ñi ngay def seen liggéey, waaye ña nga xam ne ñooy def naka sudul noonu, ñooñ la dog ya di dogal. Cheikh Bara, temps bi jeex na.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج